Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga ko defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii, dañuy daw ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Ngoné Dia, nekk la voyante du 21e siècle, ndax révélation yi nga xamante ni daf koy def à chaque fois ñu teg suñuy bët. Gis ngeen ci kaaw Aziz Dabala, jotoon na def révélation, te gis nga keroog ni nga ko jàngatee ci plateau bi. Je pense que ni sénégalais yëpp seetaan nañ ko, aussi apprécié nañ ko bu baax a baax ci li nga xamante ni waxoon na ko mu demee noonu. Naam mu defaat ay révélation ne ci yoonu gaal gi dina bari ñu bari ñoo xamante ni ci ay ndaw nañ ci ñàkk seen bakkan. Gis nañ la xew Mbuur, waxaat aussi ci accident bi. Mun naa ni lépp li nga xamante ne instant yi moo nekk actualité, boo xool 3 mois ci ginnaaw, Ngoné defoon na ay révélation yi ni mel. Balaa boobu dama koy jox mu nekk mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Ngoné, maa ngi leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Am mbégte ak kontaante rek ñu dellusiwaat ci plateau bi comme ni ñu koy defee chaque jour. Ci émission bi nga xam ne macha Allah mooy voyance yeeg révélation yi. Liñ ciy faral di ko defee ci saa su nekk. Am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, ah, 18 millions d'habitants yu Sénégal yi. Di leen ñaanal jàmm bu baax, di ñaanal suñu kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi. Di ñaanal réew mi jàmm. Képp koo xam ne ku tawat, yaa xam tawat nga tëdd ci lalu hôpitaux yi wala ci kër yi wala nga di ko doxaale, yàlla na Yàlla suñu borom saafara. Ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, yàlla na Yàlla suñu borom génnee foofu ba nga xam ne bu ëllëgee lépp lu ñu defoon ba dugal leen fa, seen xel bañ faa demaat. Waaye dawlu yi tamit du ñu fàtte di leen ñaanal bu baax, di sàkku ci ñoom ñaan. Ñoom it ñu duñuy ñaanal ndax ñu mën fee yàgg lool pour di leen ñaanal. Réew mi yàlla na am jàmm. Di ziar may mun a sama doom ci cadrage bi. Di nuyu ñëpp, ah, 18 millions d'habitants yu Sénégal, biir réew, bitim réew. Di ñaanal sama client yeeg ñi may seetloo, di ma ñaanloo ñëpp, macha Allah. Te képp ku ma jëflanteel nga gis sa bopp, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di naan réew mi yàlla na am jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, def ci tawféex ak taysiir. Ni ko suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee. Borom 40 ans de xalif zéro faute.
Ah, mi ngi noonu Ngoné, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Sànq maa ngi lay wax keroog émission bi ñu mujjee def, dama ne woon jotaay urgence la. Ci kaaw Nabou Leye, li nga xamante ni noonu lañ ko tuddee ci rey bi nga xamante ne nii jot nañ ko gis di Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom mooy Waly. Mais tey dañoo ñëwaat ci beneen waxtaan bu urgence. Nee naa la à chaque fois say révélation dañuy ñëw waxtaan ci. Ay 3 weer ci ginnaaw da nga ne moon gaal gi dina jël ay ndaw yu bari. Gis nga la xew Mbuur, ban jàngat nga ci amoon te mu bokkoon say révélation?
Waa, jàngat bi ma ci am loolu, Abdou Khoudia, loolu dafa nekkoon loo xam ne lu ma gis la. Lu ma Yàlla suñu borom di la di ma wan. May tëdd di ko gis muy gaal ci wàllum ndox, ci wàllum géej, loo xam ne tey ay ndaw yoo xam ne dañ ci war a dem ñàkk ci seen bakkan. Loolu dama ko gisoon. Ba tëdd ba guddi, Yàlla suñu borom wan ma ko. Te ma génn def alerte. Wax sarax yi nga xam ne moom la nit ñi war a def. Ci balaa bi nga xam ne dafa war a ñëw. Géej gi dafay soxla. Day soxla foo dafay toll foo xam ne dafay soxla ay sarax. Abdou Khoudia, baa xam nga ne li nekk ci biir géej, juróom wër ko juróom-ñaari yoon nekkul ci kaw àdduna. Géej lu nekk fa am. Façon rabu géej ak lu ne ngay gis, géej dafa am boroom, amul bànqaas. Kon boo gisee ñuy dem ci géej, surtout maag li nga xam ne dañu am tabbiya ndox. Da ngay gis ay nit ñu ragal ragal géej. Parce que boobaa sarab ci géej da dëkk, da ngay ragal. Léegi nag boo amee nit koo xam ne yow sarab ci géej da nekk, te à chaque fois rawaan bu nekkee ci yow, muy góor du jigéen, da lay bëgg a jël. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy réer, dañuy disparaître. Mais c'est fekk seeni rawaan, seeni rab moo leen di enlevé. Nekk ak ñoom. Tey ñu mel noonu, tey boo duggee ci géej, tey am ci koo xam ne tey rawaanam dafa am doole, rawaanu ndox la, da lay jël. Moo tax sarax c'est très important. Nee naa chaque jour moo ko waa ndox ndox, waa safara sondel, waa suuf di lépp luy jóge ci suuf. Xam nga loolu yàgg naa ko wax. Waa ngelaw, lépp loo xam ne ngelaw da koy ñoral. Kon boo xoolee réew mi fi mu toll nii, dama ko wax, nee naa la nañuy saraxe, génnee saraxu réew mi. Réew mi dañoo war a génnee sarax parce que ñu dong dëkkuñu fi, ah. Te Yàlla ñett la sàkk. Dafa sàkk jinne, sàkk nit, sàkk malaaka. Te réew mi nag dafa am ay ñoo xam ne ñoom lañ fi dëkkal. Àll amatul. Jinne ci yaramu doomu aadama yi lañ dëkk.
Kon réew mi dafa toll foo xam ne da nga war a sarax. Dafa am jinne yoo xam ne du ñu lekk, turu Yàlla la ñuy dundee. Dafa am jinne yoo xam ne soow ak meew la ñuy dundee. Waaye dafa am jinne yoo xam ne ay shayatin lañu, deret la ñuy dundee. Te ñooñu tey boo nekkee ci dëkk defaloo leen ay sarax, tuur ay deret comme nañ ko daan defee, ay tuuru lëg daaw, tuuru maam jare, tuuru nangam, di tuur ay deret ci rab yi nga xam ne dañoo dëkk ci géej gi. Tey boo leen joxul li ñu bëgg, tey bu ñëwee ci deretu doomu aadama yi la ñuy dundee. Waxoon naa ko de. Nee naa leen dëkk bi dina yëngu, dina mel na Samba yaa ni gaan doo lay bëre.
Dëgg la.
Dama koo yàgg wax. Géej gi newoon naa leen dina lekk ba doyal. Nañ def saraxu géej gi.
Rawatina ci ndaw ñi.
Nag yi weex yi nañ ko rey. Blanchir réew mi. Nag yi ñuul yi ñu lëndëmal leen. Nag yu xonk yi mu dégager danger bi. Waaw, trois yi. Chiffre trois du ay caaxaan de. Trois du ay caaxaan.
Buñ ko waxee ay
Dama ne la nag yu weex yi mu blanchir réew mi. Nag yi ñuul yi génnee lëndëm lëndëm bi. Nag yu xonk yi, tubaarkàlla macha Allah, mu raxas danger bi. Waaw, moom laa ko wax, tefes bu ne ñu def ko 70 saam. 70 ku ne xam ne mooy kun.
Dëgg la.
Ñu def ko 70 saam, séddale ko ay faqiir. Réew mi dañ ko war a defar, dañ ko war a saraxe. Ndax réew du fa nit, sarax moo koy doxal. Te nee naa la nit, diggante nit ak jinne, diggante nit ak rab, sarax la. Boo toogee saraxooy woo sax, sarawaan dalay mën, day ëpp doole. Tey fu mu toll nii, jinne yi ci àdduna bi, jinne yi ci Sénégal ñoo ëpp doole pouvoir, parce que sarax bi amul. Boo saraxee seen doole wàññeeku ba ci rab yi nekk ci doomu aadama. Loolu kese la, mooy li may wax ne rawaan du tàggalikoog nit. Yow boo saraxee yaa koy supérieur, yaay nekk ci kaw. Soo xamee saraxam ba di ko saraxal, moo tax ma ne ku jéem ba seetlu ba xam sa sarax, dootoo taxaw ne sëriñ ñaanal ma.
D'accord, mais Ngoné, accident yi tamit gis nañ ko. Fi nga xamante ne nii gis nga 16 morts moo am ci accident boobu. Ndàngal ma mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la. Bokkoon say révélation, maanaam say révélation Ngoné, dañoo bëgg a xam ci naka nga xëy gisee ba toog alerte wax, te buñ toogee ay weer ñu teg suñu bët.
Waaw, lu tax lu waral loolu?
Waaw.
Soo toogee ba ci yàgg, ma wax dara ma gis ko, parce que dama ànd ak ay jinne ilimaan nag. Waaw. Dama ànd ak ay jinne ilimaan. Tubaarkàlla macha Allah, nee naa leen lataa kale bay sama maam, tumal kale bay sama maam, lawlooy sama maam, tubaarkàlla macha Allah. Dama ne Soundiata Keita sama maam, ah kookoo terrassé woon suma yoro Kanté, le roi du Soso. Kookoo yoroon jinne shayatin yi nga xam ne moom la doon nandeel deretu doomu aadama. Par la force doole mbaam jinne day ñëw. Su ma nangoo jinne ñëw, su ma bañee jinne ñëw, par la force doole mbaam. May dem ñaani. Soundiata Keita sama maam, nee naa la jinne sëriñu sawkatolo fi doon toog naan Soundiata Keita sama seen maam. Tubaarkàlla macha Allah, te seen maam susu jambukatu karot la. Tubaarkàlla du susu sax noble. Nee naa la Soundiata sama maam dañ may wan, ma ànd ak jinne ilimaan yi dañ may wan. May gis.
Lan moo ci.
Te Yàlla suñu borom damay tëdd ba guddi, bu ma toogee ba fa fii làqu yor sama kurus di liggéey. Guddi di toog di ñaan ànd ak samay rawaan ñi may jox ay tegtal ci lu ne, dañ may wan ci lépp lu war a ñëw Sénégal. Moo tax sarax yi may wax dañ koy def. Nañuy def sarax yi. Nee naa la bu ñu defee sarax yi, Sénégal am jàmm ak salaam. Dafa am réew mu ne am na rab bu fa dëkk.
Dëgg la.
Soo nee Ndakaaru, ku ne xam ne ne gox-goxaat bu ne ba parcelle gii mu toog am na jinne bi fi dëkk. Maam Yande la tudd. Nekk fii ci géej gi. Quartier boo dem am na jinne, am na esprit bu fa yeewoo. Mais nañuy génnee sarax yi, parce que dafa am sarax yoo xam ne da koy laaj réew mi. Te Serigne Cheikh waxoon na ko, nee naa la jinne yaa ngi ñëw, jinne franc-maçon yaa ngi ci réew mi, jinne lobby yaa ngi ci réew mi, te dafa am lu leen fi indi woon.
D'accord.
Dañ tax génnee saraxu réew mi, buñ génnee saraxu réew mi nag jàmm am. Accident yi bëri na. Mooy li ma la wax, jinne yi nga xam ne ay seytaane kii da leen di topp. Nit ñi nga xam ne tey ay rabu seytaane da leen topp. Ay nit ñi nga xam ne tey ay dëmm dañ leen di topp sax. Dëmm mën naa fiir fiir benn nit ci oto rek këpp këpp oto ba. Dëmm yi ku ne xam ne chair humaine la ñuy dundee. Te nee naa la dëmm bu naanee benn litre deret doomu aadama, nit ko am baatin, ko am pouvoir, bu mënoon naaw laa la wax fii ba Paris day naaw ba Chine. Te bu ñu la toppee ba fiir la, mën na ñëw këpp oto bi loraare ñëpp. Ndax dëmm yeeg jinne seytaane yi dañuy liggéey. Soo déggee ñu naan dëmm amul rek, dëmm yi nekk ci commentaire yi di jëfru. Man faale ma leen de. Boo déggee ñu naan Ngoné sama voix bi ça dérange, ça dérange les mauvais esprits. Waaw.
Xamuñu sax.
Mooy borom baatu baatin bi. Baat bi baatin la, da ngay dégg ñu naan Ngoné waxal nànk, da ngay non non, mauvais esprit mënut a déglu sama baat. Waaw, baat bi moo leen di trembler.
Te dafa mel lu nekk ci yow.
Waaw, baat bi baatin la, déggoo li ma la wax.
Ok, ñu comprendre.
C'est la voix qui fait trembler les mauvais esprits. Boo possédé, soo déggoo sama baat, du yow lay déranger, mais li nekk ak yow la da lay déranger. Baat bi la, voix bi la.
Baatu baatin, baatin ak baatu neen duñu benn. Maa la ko wax, baatin ak baatu neen duñu benn. Baatin ba bët ak bëtu neen duñu benn. Yor ma bëtu neen. Visionnaire laa. Yàlla suñu borom dafa am ñoo xam ne daf leen di mooñaale ak esprit jinne. Man jinne laa, du ma nit.
Jinne nga, doo nit.
Du ma nit. Jinne laa.
Révélation wane na ko.
Waaw, dañ may wan. Te dañ may wan lu leer ci Sénégal. Waaye yow, lu ma lan laa la xool ci Amadou Ba.
Man moom ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye laa pare ci yow.
Yuuxu da ciy jëpp fuñ ko foogeewul. Déggoo li ma la wax, Abdou Khoudia? Te am na lu ma la ci wax. Xam nga nee nag lu bees neex sëf bàmmeel.
Dëgg la.
Dama cee gis loo xam ne ci rey bi nga xam ne dafay jaaroon. Yuuxu dina fi ma gis. Ñuy demal ndaw si. Ci jàpp côté Guinée Bissau ba dugg ci àll Mali bi. Fi ma gis góor di ko demal.
Ah.
Ñaan gi de ak ci ma gis ci kilifa gi ñuy dem ci côté àll Guinée Bissau boobu. Su antoo dëgg, ah, Yàlla gëm ma mu yàggat fa.
Moom Nabou Leye.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek. Li ñu fay dem ak fi ñuy jublu ak li ñuy taxaw te góor moo taxaw lu mel ne càmmiñam di fa demal. Su ma ko gisee de, nii ma gis ñuy def de, bu jàppee dëgg ca lañ leen di laaj ñu jafe ko, maa la ko wax, ndaw si du yàgg ci kaso bi.
Kon Ngoné, am nga yaakaar ni wala boog yàkkin, comme ni nga ko waxee, ñu ngi dem fu nekk.
Déggoo li ma la wax? Ci waxtaan, ci discussion, ci wàllum alal, buñ ko amee ba joxe ko, ndaw si du fa yàgg.
Moom Nabou Leye.
Waaw. Li kay maa la ko wax.
Ci wàllu baatin nga ko.
Waaw, dama koo gis. Lu ci mel ne problème mu xel sax dina ci bokk. Waaw. Buñ ci juboowee te déggoo ci laa la wax, boo maytul ndaw si du fa yàgg.
Kon mystiquement ñu ngi koy waajal.
Waaw, mystique.
Pour mu génn.
Côté mystique. Waaw. Moo tax ma naan bayre dañ koy codé. Am na ñoo xam ne dañuy dund du ñu am bayre. Bayre da nga koy codé. Am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo da lay dugal kaso. Am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo ay jinne dañ lay song. Jinne yu am doole. Ndax boo xoolee mbir mi dafa rax mbirum mystique. Waaw, dafa rax mbiru mystique de.
Ak Ngoné, bari na coow ah.
Ah.
Bayre bi yi ciy tudd.
Waaw, loo tax ma koy wax chaque jour, ma naa la bayre dañ koy codé.
Moom moo waral.
Bayre, yow li nga xam ci bayre, yaa xam bayre njaay la. Li may jaay laa bëgg mu jox ñu jël bayre bi doo nokk ci kot. Ci li ngay jaay rek lay dox. Ngay am alal, njaay mi di dox. Yaa xam na ne yow yaay jaayu. Nga xam ne kat dangaa bëgg bayre nit, dangaa bayre nangam, mais bayre jox nit ki bayre sans kaaraange. Rab yi dañuy ñëw, dëmm yi dañuy ñëw, jinne yi dañuy ñëw, ku gis dugg. Bayre dañ koy codé. Yow tamit daa ànd ak jinne ilimaan yi nag. Bayre dañ koy codé. Lañu loo xam ne dañ koy sangoo, mën nga bàyyi ba dugg ci busi ba. Xanaa xamoo ne bayre da lay dugal kaso? Baa xamoo ne bayre da lay xabtal? Bayre boo ko amee, yenn bayre, surtout maag bayre yi nga xam ne ñuy sangoo mooy bayre bukki.
D'accord, mais
Da ngay am alal waaye coow lu day bari.
D'accord.
Léegi nag lu tax coow li di bari, foog nga am kaaraange, codé bayre bi ba nga xam ne rab du la dugg, jinne du la dugg, lépp loo xam ne tout ce qui est mauvais esprit di dugg. Bayre bi da nga koy codé, dafa am ci lu muy dox rek ànd ak kaaraange.
D'accord. Ak Ngoné, li nga wax sànq ne Nabou Leye ñu ngi pare temb ci ay mbokkam ci wàllu mystique pour génne ko. Dañoo gis benn xaritam bu génn Walfadjri wax nee na bi mu seetee Nabou Leye moom dalal na xelam, xam ne Nabou du yàgg fi mu nekk. Ban jàngat aussi nga am?
Waaw, loolu xam nga bu ñu waxee dara mbir bu dee laale na ci, taqe na ci. Ndax bu ñu waxee ne day génn, man en personne dama ne loolu du dëgg. Parce que tey procureur mënuñoo taxaw nga def 24 heures ci commissariat. Ñu kii la, ñu maanaam defeere la. Nga daal di taxaw, nga delluwaat. Tey procureur defeere la pour une semaine, nga xëy si mu di la libérer. Déedéet, duñ la jàllale noonu. Suspect la. Képp koo xam ne duñu ne def na de, mais suspect. Suspect mooy ñoo xam ne am nañu yàqin ne peut-être xëy na laale nañ ci wala takk su ay suspect lañ ñoom ñëpp, ñi jàpp ñëpp. Ba tey génn guloo ñu développé ne ñi ñu jàpp ñii ci lañ bokk, ñëpp ay suspect lañ.
D'accord.
Moom la ñu wax. Mais du ñu defeere nit tey pour génnee ko. Kon tey ku taxaw ne Nabou Leye laale na ci wala takk ci wala bokk ci, munoo ko wax.
Dëgg la.
Waaw. Pare yenn saa yi ne mbir xew nga juum. Dara mën naa am nga wax dara wala nga def ci dara wala nga laale ci lu ndaw. Waaye ba keroog preuve du contraire, du Nabou Leye moo jël paaka wala gànnaay dem rey Aziz wala keneen ki. Nabou Leye loolu may loolu du côté sax, waxee ma ko sa côté baatin. Da nga koy wax ko en tant que jigéen nga xam ne loolu def ko. Waaw, laale na ci nag wala taqe na ci. Loolu nag yaakaar naa ne dinañ ci delluwaat. Yuuxu ci problème bi. Yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul. Waaw.
Ngoné, loolu kon la de.
Maa la ko wax de, yuuxu dina ci jëf fuñ ko foogeewul.
Ak li sénégalais yi xalaat, yuuxu dina jóg fu ñu ko foogee.
Ma ne la yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul. Maa la ko wax, problème bopp moom dina ko am parce que nekkatul.
Waaw, jamono jii nekkatul, dafa am problème mu bopp. Pour mu jàllale lekk sax problème la. Maa la ko wax. Te yenn ni nag bayre yi ngay sangoo moo la koy yóbbee. Bayre dañ koy côté bayre bukki kenn du ko sangoo noonu. Coow li bayre bukki, bayre dalay topp ba sa biir bàmmeel. Am na ñoo xam ne amuñu dara, takkuñu dara, mais fu ñu romb ñu tudd leen. Maa la ko wax. Te rey yii di bëri Sénégal dafa am loo xam ne lu koy def. Nee naa lan moo tax nit di jékki-jékki rek sa xel dem ci xaru?
Waaw.
Nit en personne nan la xelam jékkee jékki-jékki rek dem ci xaru? Munta nekk. Nee naa la am na loo xam ne bu laxee ci xolu doomu aadama, ñun ñëpp, képp ku bokk ci xeetu Seydina Mouhamed, cœur blanc nga, cœur noir, dara luy ñuul ci xolu doomu aadama di ci jëx-jëx, Iblis ci def.
Dëgg la.
Te Iblis nu ko suñu maam aadama def takku ba génnee ko àjjana, ñu takk Yàlla suñu borom takku ko safara, waaye Iblis nañ bàyyi. Ku topp suñu maam aadama di ko ruube, tubaarkàlla macha Allah, ba lekk loo ko pom ba ak suñu maam Awa. Kon kooku tey, est-ce que tey surtout Iblis da ca maam surtout koy jël waay?
Dëgg la de.
Te lëg bu ko lekkee alam na ko gërëmee cooy. Dama ne Iblis est parmi nous. Chaque jour ma ko fi wax.
Yàgg nga ko wax waaye.
Yàgg naa leen wax Iblis est parmi nous. Nit doomu aadama dëgg ànd ak conscience tranquille, nga jël paaka jëmale ci doomu aadama jam ko, amul, da nga possédé.
Wallaahi.
Ñan ñooy defar drogue? Dañuy màndi. Doo ànd ak conscience tranquille. Am na comprimé bi xew, volé.
Waaw.
Ngay volé di suus. Nee naa la am na ci ay comprimé yoo xam ne bii da lay excité, dégg naa bi yoo naa ne bii da lay excité loo, da ngay bëgg góor. Waaw. Am na ci boo xam ne boo ko jëlee da ngay mel ne kuy gis ay jinne, ay gayndeek ay meer ak yooyu yëpp da nga koy gis. Am na boo xam ne boo ko jëlee tey da ngay gis ñuy tegle ba mel ni supame, du ñu xàmmee maaroto ak aaroota, dañuy jël rek tegle di taal ay gaz ak yëpp. Boo gisul ku la coppati sax ngay taal ay gaz ak lépp day am. Te yooyu yëpp Iblis mooy créateur de drogue, lobby yi waa 666 dafa am ñoo xam ne ñooy créateur de drogue. Te lu tax ñu koy def loolu yëpp ci Iblis la ak almarsi dajal. Ñoom ñëpp loolu ñoo koy def, dañuy xeex l'islam. Tey drogue bii xale yi di jëfandikoo, ku ne xam ne ne chanvre indien, yamba da yëpp bopp de, da ngay dof. Boo tëxee yamba, est-ce que xàmmee nga ko? Xàmmee nga kenn? Xàmmee woo janjak joor. Loo romb këf, loo romb yóbbu, boo àndee la conscience tranquille. Te loolu yëpp Iblis moo ko créé pour sonal doomu aadama yi ñuy def lu bon. Nee naa la jinne du dugg ko amul bopp, jinne du dugg ko amul wërsëg, jinne du dugg, dugguñu bandi, bëgguñu woyu. Ku baax la ñu bëgg, ku ñu dugg rek ku baax nga.
Wallaahi.
Agresseur yeeg yii ngay gis ñuy mbàdd ci mbedd mi def lu ne, ay nit ñu baax lañu.
Ñu si dee dañuy
Parce que Iblis moo leen ko def. Da ngay gis nit na lay jëlee doomam di ko jam, nit rey na yaayam, nit rey na doomam, nit affronté na oto. Ñaata nit ñoo yor paaka? Da ngay gis ay nit ñu possédé par exemple, da nga yor paaka di waas, nga dékkul mel la da mel la jëmal sa bopp, nga yëg étage ñu lay tëbloo étage. Yooyu yëpp tey rab moo koy def, jinne moo koy def. Kon nit ñi nañuy am protection, ut ay kaaraange seen yaram ba rab du leen mënal dara. Te nañu xool ñi nga xam ne ñoo jiitu réew mi di Sonko Jomaay, nañu taxaw ni fi mag ñi baax ñi daan def, di tuural esprit yi nga xam ne dañoo dëkkandoog ñoom ci dëkk bi, di leen tuurul deret. Nañ ko def. Boo demee Mamel, maam Numbur yaataa nga fa. Soo demee Yoof, tubaarkàlla macha Allah, sama waajaa nga fa, maam Njare. Nga dem Ndakaaru, nga dem fee Kumba Lambang fa. Kon nag dafa am noonu dëkk bu ne am na rab yu fa chefe. Te ku ne xam ne ne fii lëg daaroo la mbay mi ngi Sangomar. Lëg daawur mi ngi fii Sangomar point.
D'accord. Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Sànq da nga dugg ci Amadou Ba, man la après dinañ ci dikkaat. Moom it defoon nga ay révélation avant élection yi. Nga ne woon Amadou Ba maanaam du gagné élection yi ba pare, bu paree dina jël yoonu boppam. Naam, dem gis nañ ko. Mu ne dafa bëgg maanaam jël yoonu boppam. Ban jàngat nga am ci loolu ak révélation bi nga koy def? Jamono jooju mën naa ne élection amul woon. Tey Yàlla def mu tombé ci loolu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu Abdou Khoudia, nee naa la man parfois dañ may wan. Gaaw ma sax seetaan télé. Su ma toogee ci télé di seetaan wala xool ni internet ci image nit ki may seetaan rek avant élection. Avant image nit ki di ñëw noonu, parce que ñu waxoon naa la ne élection lu ñu programmé, seen programme yëpp ci deuxième tour lañ ko tegoon. Waaw, seen programme yëpp dañ ko tegoon ci sàcc, deuxième tour lañ ko tegoon. Far ñu ñëw nag bàcc yi métte métte ba nga xam ne lii muntu ñu dëpp carte gi. Waxoon naa te ne woon naa la kii day ber yëfi boppam. Te nee naa la plus tard dana jokkalanteeg Sonko, dana joxante loxo. Loolu laa waxoon, ma ne la Amadou Ba day démissionné APR, dama koo gis ne da ciy génn. Te boobu élection guñu, ma ne la dafay génn. Parce que dañ koo jiital ba pare di ko faqatal, waaye balaa moo jublu ci wàllum politique, na faj yaramam.
Diggante biiram ba jàpp ndigg li ba ci tànk yi day metti.
Moom Amadou
Dafa feebar. Waaw, na faju ba pare. Dafa am fenn foo xam ne boo fa xësee jaar ba pare, ñoo xam ne tey bëgguñu la, buñ la bëggee jiital da ngay dem. Te Amadou Ba nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Maa la ko
Ngoné, sa gis-gis dafa sori. Parce que dañuy gis que ni ces révélations boo koy wax day yàgg, mais dañuy jékki-jékki rek gis ko mu nekk actualité.
Waaw.
Loolu tamit lan?
Waaw, lu ko war nag mooy àndandoo ak rawaan yi nga xam ne dañuy wan ci saa su nekk ñu koy gis. Nee naa la su ma toogee xalaat nit wala nga wax ma tur nit rek, dafay mel ne dañ may xëccal boppam di ma wax ci lépp. Nee naa la seet fu ma ko dugalee ci doomu aadama, dañ may won ba wax ma bis bi ngay dee. Wan ma ba nga wax ma bis bi ngay dugg. Bu ma la tànnaloo chiffre nga jël chiffre, damay won ba won ma bis bi ngay judd, bis bi nga juddu, wan ma bis bi ngay dee. Li ma lay laaj maa la koy gën a xam. Barki Nabil Moustapha.
Mais foo nga laaj ko, mais yaa koy gën a xam.
Maa ko koy gën a xam, mu génne ko. Te chiffre bi mu nekk ci xelam sax man xam naa ko, te moom lay jël. Chiffre bi nga xam ne moom lay nekk ci xelam, man xam naa ko te moom lay jël, te xam naa ne man moom lay jël. Nee naa loolu Yàlla suñu borom la, nit la, man nit laa, mais dañ maa mooñaale esprit jinne. Waaw, maa la ko wax. Nee naa la man ba ma nekkee xale ba tey amul fu ma demul ci àdduna bëgg a faju, ndax li ma topp, ndax lii lañ ma doon jox. Damaa bàyyi ba 40 at yi mat mu ñëw par la force. Man amul sëriñ bu ma taxaw ci àdduna ne ko lii nekk ci man bëgguma, parce que man xam naa liñ ma doon jox. Dama naan jàkk tey yow xam li nekk si yow yëpp, mais musuma ko ŋaang.
Dëgg la.
Te seen waa suñu waa kër xam ne lu ma leen mës a wax dëgg la. Ku ma leen mës a wax ne kii dëmm la, dëmm la. Ku leen mës a wax ci nit nangam ak nangam, ba weerante bu amee, li ma leen wax toujours dañuy jàpp ne mooy dëgg. Man xam naa ne am na lu may wax, xam naa ne am na lu may dey, te xam naa ne am na lu may toogal, mais bëgguma. Xam nga nga nekk xale war a solu ci li nga war a solu, war a dund, def say cheveux 40 pouces, war a def say suufees, war a def say jupe, war a ak yoon, bëgguma. Mais 40 at yi moo matal mu ñëwal boppam. Ñoo nee naa la chiffre 3 bi du ay caaxaan. 83 2023 du ay caaxaan. 83 2023, maam 40 ans baatin bi ñëw. Kon du ay caaxaan. Ma juddu 4 avril teg ci armée de mer taxaw, armée de mer taxaw, marine nationale taxaw. Sama nday ja takk ndigam ba mu dëgër, tumpaas jaar yoonu Dantec, armée de mer taxaw, Salim to miti ba rëx. Waaye yow loolu tamit lu tax man armée de mer duñ ma wuyu? Lu tax armée jinne duñ ma wuyu? Armée de mer du wàcc, ma yor armée jinne, armée de terre, tubaarkàlla macha Allah, muy jinne yi nga xam ne melukaanu robot lañ yor. Armée de l'air mooy jinne yi nga xam ne melukaanu dragon lañ yor ak ay aigle. Tubaarkàlla, armée de mer mooy yeewi ay yeew 250 000 mètres. Tubaarkàlla macha Allah, jinne requin yi yor melukaanu requin ak tigre. Nga war a xam ne duma ay caaxaan. Nee naa la révélation bi day ñëw. Nee naa la déggoo li ma la wax, sondel bi dama ciy taal di ci fay. May borom bijou mi, borom bijou miracle bi.
Man de ces révélations jamono ji jaar.
Maa la ko wax, dañ may won lu ma leer. Ma ne la bu ma toogee fi yër sama kurus, toog jàpp bay julli, nekk ci xelwatu, Yàlla suñu borom daf may wan. Yàlla suñu borom moo may wan. Nee naa nit ku ci nekk am na lu ko Yàlla moo ñaaleel. Am na nit ñoo xam ne du ñu sëriñ, jëruñu werd, du ñu ñaan, waaye lu ñu ñaan suñu borom, bu ñu jullee ñaan, lu ñu ñaan Yàlla suñu borom may leen ko. Lan moo tax nit ñi seen rab yi di leen téye ba duñu julli, wala bu ñuy julli seen julli di jaxasoo? Rab moo koy def, jinne moo koy def, parce que am na nit ñoo xam ne la plupart ñooñu dañu nekk borom baatil yoo xam ne lu ñaan Yàlla suñu borom def ko. Mais rab bi nekk ci yow, rab bi la possédé, booy julli sax da lay juumloo. Am na ñoo xam ne dañuy julli di juum. Am na ñoo xam ne ay julli lañ te duñu sëgg bii julli, mënuñu ko. Te rab moo leen koy def, àndandoo moo leen koy def. C'est les frères rouges, la détectrice des mauvais esprits, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, la voyante la plus pertinente. Maa la ko wax, Yàlla suñu borom moo ñuy won ak rawxaan yii ñu àndal, mu nekk trois rawaan yoo xam ne bii ci ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaw, ku ne xam ne Kabro ji moo lekkoon Samori, ñu boole ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu mel la galaas. Nee naa la Serigne Touba daf maa defar. Serigne Touba taalibe Alaaji Malick la, waaye Serigne Touba daf maa defar. Moo ma toog jubóoleeg sama rawaan bii di Zamziza, la présidente des djinns musulmans du monde. Jinne bi am 3 milliards d'années, tubaarkàlla macha Allah. Nee naa la keroog ba Serigne Touba àndeek jinne tubaab yi nga xam ne la, xam nga la lañ bëggoon yóbbu bopp Serigne Touba, ndax Serigne Touba nitu bopp la, xam-xam.
Nee naa la keroog ba sama rawaan bi Zamziza dëgg fii ci palais en or à diamant bi nekk Rosso Sénégal, keroog ba tubaab bi ne Bamba yaa ne woon doo tooñ sa morom waaye doo tooñ sa borom, te waxtu julli bi jot na, boo jullee suñu bato bi di nga ñu tooñ, te boo julli doo tooñ sa borom. Sama rawaan ba yoroxlu ànd ak jinne yi, ñoom Jojo Yoro, ñoom Labba Yoro, ñoom Nuuru Tamtiir, tubaarkàlla, ñoom Kali Rakko, jinne yu mag yooyu. Waaye xam nga kuy seen maam? Mooy Kabroji kookoo lekkoon Samori bañ ko booleeg Cheikh Ahmadou Bamba. Dama ne dafa ne nuu toog Serigne Touba sëgg siggi, jinne ya wàcc, tubaarkàlla macha Allah, tàllal seen derba. Moo tax Serigne Touba moo taxaw intervenir, moo ma jubóoleeg sama rawaan jinne bi nga xam ne mooy kabla kabla, mu tudd kablu. Nee naa la ak Zamziza, la présidente des djinns musulmans. Ma ne mu tàllal loxo ba, Serigne Touba sëgg siggi jëbal takk suuf, ndax Serigne Touba bu daanoo l'islam daanu, te Serigne Touba du daanu, ndax c'est un missionnaire d'Allah. Waaw.
D'accord.
Nee naa la moo ma jubóoleeg sama rawaan bii ñu war a wàccee 70 kaamil mu tolloo kun fa yakun. Keroog Serigne Touba daal di taxaw, nee naa la ba may wax ne ba may si kaamil bi di ci dóor sama loxo. Te bu dul woon périg bii ma teg, dama ciy dóoraat sama loxo. Waaw, du ma takk gërë faat di laal périg.
Génnoon na keroog.
Dama ko tee teg barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nee naa la man su ma daan mer dëgg, ku ma waxal suñu waa kër, ku ma leen daan mer booba xaw ma woon sax bagage yi ci man. Dama su ma meree dëgg, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul laay waatee, te duma xam lan la.
Tey boo toogee ngoon a gis coow li ci am.
Waaw.
Maam ci ay njabootam, li nga xamante ni Cheikh Omar Diagne wax na ko aussi, naka la lay def?
Serigne Touba amul morom.
Dëgg la.
Serigne Touba ku ko foowee tey baatinam duma la. Waaw. Je ne suis pas d'accord. Nañu wekk suñu kilifa diine yii. Ñii nee naa la Sénégal dafa am loo xam ne lu kenn amul.
Wallaay ndeysaan.
Nee naa la jàkkay fajar, jàkkay timis, salaatul faatiha ba borom kurus góor ga ca septième gaal, maam Alaaji Malick kookoo jur Bakare Daramaan aram loo kumba caam bëgguma penda Fatima penda xar yàlla bokk coor borom bone carré bi, la solution, le marabout de tous les dangers. Foo ko muy la boo ne Serigne Touba Khadim Rasoul, ñu dugal ko ci fuur mu mel ne galaas, tubaarkàlla macha Allah, ñu boole ko gaynde gu xiif, gaynde ga waaf. Maa la ko wax. Ña lekkoon ci xaj ba Bamba wi jax daaba, ña lekkoon ci xaj ja naan mbow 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 mbow. Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. C'est un missionnaire de là, c'est un phénomène de l'univers. Et nañu arrêté. Je ne suis pas d'accord avec ça.
Tout à fait.
Ma ne ku ne xam ne Baye Niass, tubaarkàlla macha Allah, Niass Kumba Abdallah, monde bi bokk na ci ñu ko téye. Nee naa la Baye Niass ay borom kaan ba. Oh, jinne yëngu nañ nag. Jinne les fra bàyyi ma. Jinne yëngu nañu. Dama ne ma ne Baye Niass ay borom kaan ba, kooko yoroon kaan bi nga xam ne boo deewee 500 ans bu ko fëggee sa bàmmeel nga wuy ko. Waaw.
Kenn ñoom.
Ma ne tarixa Cheikh du ay caaxaan, jàkkay fajar, jàkkay timis. Ma ne la salaatul fatiha ñu saf. Ku mu saf, ku mu saf la saf, ku yor yeneen teel sa yëf. Leeru Cheikh du reer lëndëm. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, xoolal dafa liggéey, taalibe Rasulilaay la. Khadim Rasoul, xaalibe Rasulilaay. Nañu arrêté.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Vraiment.
Ma ne ku ne xam na volcan ba ku ci teg loxo maam li maamu laay moo ne géej gi randul, géej gi daal di randu, gaay dëkk.
Kenn suñu mag ñi.
Kenn du bàyyi laay. Waaye Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag, kooku Cheikh Ahmed, kookoy Cheikh Ahmed Chérif, ñoo bokk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ki nga xam ne na Fatima ko jur, tubaarkàlla macha Allah, seexu yàlla kee Adama kee Awa ñoo leen jur, ñu bokk benn maam. Dama ne la nañu arrêté te xam ne Sénégal gii kenn mënu koo xar ñaar. Kuy politique politiqueal, waaye dañ génnee ci politique bii mag ñu baax ñi, ku ci mel ne Serigne Touba Khadim Rasoul. Keroog ba muy dem du dara, waaye bañ a tuutal l'islam. Serigne Touba dafa yor drapeau bu vert blanc bi la yor, drapeau l'islam bi la yor. Serigne Touba dafa siggi l'islam, jaar wiir wiir, jaar maa yombe, jaar numbal wuri, toj fa jinnay sukk jébbal ko. Waaye ana ñoom Jojo Yoro, ñoom Labba Yoro, ñoom Nuuru Tamtiir, ñoom Kalirakko Zamziza. Dama ne nañu arrêté, damay yëngu. Sama jinne yi dañuy yëngu, waay sama jinne yi dañuy yëngu. Sama wax ci Serigne Touba, sama jinne yi dañuy yëngu. Nañu arrêté te xam ne Serigne Touba amul moroom. Nañu arrêté te xam ne Serigne Touba amul moroom.
D'accord.
Kii di tax di wax Serigne Touba lu ñaaw day alku. Nañu arrêté. Man je ne suis pas d'accord et patriote la, mais lii duma ko nangu.
Waaw.
Je suis un pur patriote, pur et dur.
Toog nga fu nekk défendre.
Dama ne patrie bi dama koy défendre ba ici repose.
Vraiment.
Patrie bi dama koy défendre ba ici repose, mais je ne suis pas d'accord.
Sénégal dañoo am loo xam ne tey jii pays dëkk boo xam ne tey jii dañoo am ku mel ne Alaaji Malick, am Serigne Touba Khadim Rasoul, am mag ñu baax ñi fi nekk tey, ku ci nekk am nga foo jokk. Duñu nangu kenn di leen sàllo. Je suis patriote mais je suis pas d'accord.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaahi kenn du suñu mag ñi.
Kenn du suñu mag ñi.
D'accord. Ngoné, waxtaan bi neex na trop ndax buñ duggee ci mag ñi waxtaan bi day baatine ba ñëpp rek dañuy bëgg ñu taxaw fa, mais dañ ci gën a ñëw waxtaanaat même bu dee plateau spécial ñu waxtaan ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mag ñu baax ñi, rawatina instant ku la gis xam ne jinne yi yëngu na.
Jinne dañuy yëngu.
Waaw, te Waaw, bu yëngoo rek dañuy dem kon dem ci liggéey bi, sinon rek émission bi mën naa bañ a yegg.
taalibe Serigne Touba lañ.
Donc Ngoné, nee naa la wàllum seet kenn dootu ko natable sa diggante ak moom, parce que révélation yi ngay def ci plateau yi, rawatina sa kër gi nga lay fekk rek, yaakaar naa ni doy na seet, sénégalais yi nangu nañ la ko. Des fois dañuy ñëw def émission, dañ koy yéex a def ndax appel yi ngay jël ci ñi ngi nga war a seetal ak yu demee noonu. Kon Yàlla am na la may bu baax a baax a baax ci wàllum seet ak ci wàllum ñaan. Tey ci wàllum seet, seet bi nga xamante ni bu wóor bu leer bi nga xamante ni mi ngi ci yow tey, ba ñu doon dikkalaatal tuuti rek, ndax moom seen révélation wane na seet bi nga xamante ni yaa ngi koy seet.
Waa seet moom dama ko yàgg wax. Nee naa dama ànd ak ay rawaanu élimaan. Nee naa leen ma dàq seet sur mer, dàq seet sur terre, dàq seet sur l'air, tubaarkàlla macha Allah. Sa l'infrarouge nee naa la tabbe yi ñeenti la. Xam nga seetu bilan général laay def, dama lay scanner, dama lay autopsie, damay dugg ci ruq-ruqaat yi, dama lay seetal seet moo xam ne fi nga toog da ngay dege dege. Damay seetal nit ba fu nga toog mu bàyyi ko ne damay ñëw. Chaque jour ma seetal fi nit Amérique, États-Unis, France, partout dans le monde, nga dagg billet ñëw.
Dëgg la.
Dama lay wax, c'est l'infrarouge qui détecte, c'est la détectrice. Bu ma lay seetal, xam nga seet yooyu dafa xewi, naa la maytul ku xees keek, maytul ku gàtt keek, maytul ku bële keek, ku vert ki. Naa la ma xamaa ba ci am na ñuy fen sax, naa dañuy def ay tur, naa la am nga, xam nga faatu, mais am nga kër gu amul faatu.
Bariwul la bu fekkee am na.
Am nga doomu kilifa, am nga xale bu tudd Mouhamed. Am na famille bu amul Mouhamed. Nañu bàyyi caaxaan yi, damay wax tur naan ay faatoog Mouhamed. Xam nga pap léegi yow di la bàyyi ngay làmbaat. Dama ne li ma lay wax dafa leer. Nee naa la seetu wax nit def ko police ñàkk maîtrise tuur yi dañ ma koo tere. Dama doon seet naan diw nangam, su ma la seetee nee la sa liggéey bi nekk ci yow diw sangam moo ko fi def.
Laa ilaaha illallaah.
Am na ñoo xam ne dañu am maîtrise, amuñu maîtrise, dañ dem àq ji kooku, su ko defee yoon am ci wala dara, te loolu lay bañ. Nee naa la dañ may wan bu ma duggalee sa tur ci chiffre. Xam nga 20 21 ba 21 laa doon seet, léegi nag seet bi wàcc na, maa ngi ci 1 ba 9. Nga jël benn chiffre, ci chiffre bi ngay jël fa laa lay waxee ay bal. Chiffre bi nga jël fa laa lay waxee lu toll de 14 guerre mondiale 14 18 wala 39 45 ba. Dama lay wax lu loo xam ne nit du ko deñ. Nee naa la tabbi yi ñeent la, te dama ko ne nit ñi dee leen seetlu ba xam luy seen sarax, ndax sarax boo gis, rawaan boo gis ak lu koy doxal. Xam nga dama ko wax waa ñi yor tabbiyee safara, mburu la ñuy ay mburu, ay sondal, ay ceebu yàpp bu xonk kumpa, loolu mooy seeni sarax. Nee naa la waa ndox, ndox meew, ay zam-zam, xeetu yu set yu neex. Nee naa la waa ndox, boo yoree tabbiyee ndox dama lay seetal ba wax la ko, nga jubóog sa rawaan, nga génnee sa sarax, dootoo taxaw na sëriñ ñaanal ma. Réew ak rawaan, rawaan kenn mënu koo tàkkaleeg doomu aadama, jamais au prix grand jamais. Da ngay gis ay sëriñ ñu toog nduulee naan ay génnal ak yaltool ak ay yooyu. Rawaan kenn du ko tàkkaleeg, te benn sunguf la ñuy yor def ko soigne tout, ku ñëw ñu jox la ko. Benn sunguf la ñuy yor def ko soigne tout. Déedéet, rawaan kenn mënu koo tàggaleeg, ñaanu kurus la. Rawaan ci kurus la nga koy samp, dugg xelwatu ci benn gudd nga arrangé ko, samp rawaan bi, laaj ko luy saraxam. Su bañee nga duma ko, maas ko ci sa kurus, nga lakk ko ci safara leen bi, na nga koy lakk ak kurus.
Laa ilaaha illallaah.
Te baat yi nga xam ne moom ngay wax, duggal turu yaay nit ki, duggal turu papa, nga xëcc rawaanam teg ko. Noonu la ñuy mën a xëccee ruu doomu aadama teg ko, nga xam ci léppam. Damay xëcc ruu doomu aadama teg ko, di xam ci léppam. Barke Seydina Muhammad.
D'accord.
Nee naa la ay jinne ilimaan laa àndal.
Seet moom wax dëgg fa Yàlla moom.
Seet bi moom yaakaar naa ne ñëpp nangu nañ ko, kenn waxatu ko.
Leer na. Dëgg la.
Sur mer ak sur terre moom maa dàq seet koo gis ci àdduna. Seetu bilan général yow munoo bàyyi yow sama seet di seetu bilan général. Man dama fee nekk naan ku vert kee, ku xool kee ak yooyu. Yooyu dafa xewi. Ay xee seet yooyu naan ay maytu ak yaa ngi si projet ak yaa ngi ci yoon ak yooyu. Déggoo li ma la wax, man seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. Li may seet moo jéggi mer Rouge tooyal Arabie. Nee naa la li may seet jéggi na océan Atlantique tooyal Amérique. Dama ne li may seet ay jéggi na Méditerranée waaye tooyal Europe. Maa dàq li may seet. Dama ne l'adjectif qualificatif ne me qualifie pas, l'adjectif démonstratif ne me dénonce pas, l'adjectif indicatif ne m'indique pas. Waay maa dàq seet sur mer, dàq seet sur terre, et c'est la voyante la plus pertinente.
La plus belle et la plus jongoma.
Jeex na.
Les frères rouges qui détectent les mauvais et la détectrice a ngi nii waaye. Kaa bi lan la?
Ah, mi ngi noonu Ngoné, yaakaar naa seet moom bon.
Kenn waxatu ko.
Sénégalais yi moom nangul nañ la ko, mais dañuy dem ci wàllum bayre. Te Ngoné, sa bayre dafa wuuteeg, je pense que ni yoroo bayre bi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci Nabou Leye. Bayre boo xamante ni ci musiba la lay andil. Te yow, je pense que ni ñëpp nangu nañ say bayre wóor gi mu wóor, rawatina ak kaaraange bi nga xamante ne mi ngi ciy nekk. Sa wàllum bayre la nga ñu ci mën a dikkalaatal?
Waaw, wàllum bayre. Bayre nee naa leen, kenn mënut a jox nit ki bayre te doo ko jox kaaraange. Bayre day xëcc.
Ñoom ñaar ñoo war a ànd.
Waaw, bayre ak kaaraange ak kode ko. Rab du dugg, dëmm du dugg, te lépp loo xam ne luy mauvais esprit du la topp. Mais dañuy jox nit ki bayre mu dem. Nee naa la bayre bukki bi ma yor ci toq laa ci def 1 pour cent.
Lu ndaw.
Nga koy laal, maa la ko 1% bokk na ci benn butéel ak bayre bi. Bayre dafa bëri façon. Am na bayre yoo xam ne ci wàllum xaalis lay dox. Ñëwoon naa ci le bain qui tire de l'argent. Am na bayre boo xam ne ci xaalis, kayitu xaalis nga ciy def ak ataaya. Maa ngeeg moom. Bayre boo xam ne juróom-ñaari pepp ceeb lañ ciy def, juróom-ñaari pepp dugub, lépp lu nit di lekk moom lañ koy def. Def ci suufu mag, suufu marché, def ci suufu jàkk, tubaarkàlla macha Allah, wala suufu jumaa ñi def ko ci suufu école, foo xam ne nag, wala garage fuy bëri ay nit, da nga ko ciy def. Def ci pëndaxu or, karawu jinne, pëndaxu or ak karawu jinne, maa la ko wax, nga diwoo ko, tubaarkàlla macha Allah, di am xaaj ba pare ma codé bayre bi, seytaane du dugg, rab du dugg, ci nit rek lay dox ak jox. Heure boo yeewoo nii rek ngay def duggal, macha Allah. Am na ci beneen boo xam ne bii bayre la boo xam ne saf ñëpp la. Gis ngeen ko, waaw, sunguf la. Ñaari sunguf yi ñu boole la. Lii ci bayre lay dox. Bayre boo xam ne yow boo yeewoo nii rek ngay def, laal ci bisimilahi rahmaani rahim lay àndal ba muy juróom-ñaari yoon. Ngay def nga laal fii, jël sa loxo la, mooy saf ñëpp ba pare loxo bi du wow. Da ngay am rek, da ngay am foo toll. Am na tamit jaaro yoo xam ne mi ngi ñëw. Jaaro yi dama koo fàttee tëj tey, dama jàpp rek ndax liggéey bi. Waaye jaaro yooyu bu ñëwee, jaaro fay rouge yu doy waar. Xam nga dama la doon wax ay jaaro porte bonheur, dama koy liggéey ci porte bonheur ca per ba. Nee naa la jaaro bëri bokkul, waaye ca per ba am na per yoo xam ne boo ko takkee dafay nësaxal sa àdduna. Am na ci ay libu per, su ma gisee ay nit yu takk ko. Jaaro bëri bokkul, waaye ca per ba la. Bokkut ak jaaro sëriñ cuuj yi nga xam ne ay crési la koy tëjee de. Ñu naa jaaro yi boo ko tëjee doo ca fekk dara. Man nag aha sama bos boo ko tijjee da ko ciy fekk, waaye boo ko sàgganee mu fekk si ma.
Boo ko sàgganee mu fekk.
Mu fekk si ma. Te boo ñëwee da ngay fayaat, ma joxaat la ko. Boo sàgganee jaaro bi mu fekk si ma. Waaw, maa la ko wax. Bii bokk na ci bayre boo xam ne boo xëyee nii nga ciy def, ñaari sunguf yu bokkul la. Am na ci bayre boo xam ne danga koy sangoo xorom ak suukar ak lem, def ci li nga xam ne bayre day di cat, nga dagg ci juróom-ñaari doomu limon def ko ci. Bayre dafa bëri façon, damaa bëri ay façon bayre yi ma yor. Am na bayre boo xam ne ci wàllum fas la. Am na góor ñi nga xam dañoo bëgg jigéen ñi di leen topp rek. Am na jigéen ñoo xam dañoo bëgg góor ñi di leen topp. Bayre yoo xam ne noob la, noobu bayre la. Foo tollu góor ñi dañ lay topp, foo topp jigéen ñi dañ lay topp. Maa la ko wax. Waaw, mi ngi nii, bayre yoo xam ne ay noob la. Lii ci ñëpp lay dox. Am na bayre yoo xam ne ay fas lañ, dañ koy codé ci benn nit. Mais yii fas yoo xam ne la, muy góor di jigéen, ku ko takk nit ñi dañ lay topp, bayre la. Maa la ko wax, bayre bu doy waar la. Lii mi ngi dox ci loo xam ne nit ñi nga xam ne kenn bëggu leen. Dangay gis ay nit ñoo naan waaw, lu ma wax problème, nit ñi bëgguñu ma. Su ma waxee bii mooy saf ñëpp. Nii rek ngay def, raay si loxo bi, jël beneen bi teg ko ci, saf ñëpp baa ngi nii.
D'accord.
Bayre baa ngi nii nopp.
D'accord Ngoné, dama fay fekkaat. Sànq sax maa ko téye ne la Ngoné lii de dunku ginaar la, nga ne ma loolu bayre la aussi.
Waaw, loolu bayra la.
Waaw.
Day dox ci wàllum place. Day dox ci wàllum nit, mi ngi noonu, ñu ngi koy liggéey ci dunku naat ak ay yeneeni xaatim yu doy waar. Gis ngeen ko bii, sa pochette rek nga koy def, wala nga def ko sa poche, wala nga takk ko sa buntu place. Bii tamit bayra bu doy waar la boo xam ne boo ko tegee sa poche ba pare dafay xëcc xaalis. Bayra la buy xëcc xaalis. Ngi noonu de. Bii bayra la bu doy waar, sa portefeuille, sa buntu place, maa la ko wax, foo toog laa la wax da ngay am xaalis. Mi ngi ni bayra ci dunku naat lañ ko liggéey, def ci xaatim yu am doole yoo xam ne ci wàllum ubbeeku lay dox. Mi ngi noonu, bayra bu am doole la ci wàllum place ak ci pochette, doo ñàkk dara.
Maa la ko wax, dinaa ñëwaat nag ci yeneen yu doy waar.
D'accord. Ngoné, dañ fay def émission, nga ne ma Abdou, man laa nga ne ma am na ndombo yu may préparé. Donc yaakaar naa bu génnee, sénégalais yu bari nañ xam ni ndombo li am na lu ci nekk. Tey ñu ñëw fekk daanaka pare na. Boo ko mënee yëkkati tuuti, nga wax ni lan moo nekk ci ndombo yi.
Waaw, ndomba yaa ngi nii. Ndomba yi dafa nekk loo xam ne ndomba yu doy waar la. Gis ngeen ko, bii dafa ñuul. Bii daf lay lëndëmal. Képp ku lay ut ci danger. Képp ku lay wër ci danger dafay lëndëm ci yow. Benn bi ngay tëj. Gis ngeen ko, yu set yi parewul, yi deux la. Si am na yoo xam ne set jukaay lay am. Bii deux la am, set ñaari bopp la. Bii boo xëyee nii dara doxul, bii ci wàllum ubbeeku lay dox ak kaaraange. Maa la ko wax. Bii boo ko takkee dalay blindé, rab du la dugg, jinne du la dugg. Ba pare foo teb nit ñi dañ lay bëgg, ba pare doo fekkee danger. Yow dañ la koy nettali rek, da ngay bouger dem. Bu musiba doon am, yow doo xam lu lay yëkkati.
Maa wuute.
Waaw, maa la ko wax. Bu musiba dee am, dafay am lu lay yëkkati. Kii waa extérieur, sama mbokk moodu moodu yi xam nañ ko, du taxaw. Maa la ko wax, bii ku lay ut ci musiba du la gis, da ngay romb rek ñu ne diw xewoon na fi. Ndomb bii boo xoolee ci loolu lay dox.
Bii de baax na moom.
Ah waaw, su musiba di waaj a ñëw ci yow wala daal, da ngay gis ndomb bi day bouger, day seere. Waaw, day seere. Dañ ci def loo xam ne ci wàllum ay deru yeew moom la ci biir ndomb bi day wax. Sooy waaj a ñëw ci musiba, boo defee nii ndomb bi bu nekkee ci yow comme nii, su waaj a ñëw day mel ne day bouger, am luy waaj a xew, nii lay def.
Nga sant na am.
Waaw, nga xam ne am na luy xaaj a xew, nii la ndombo bi di def, day bouger. Day mel ne luy dox, day mel ne comme jaam buy dox sa yaram. Su ko defee yow da ngay jóg rek dem. Ba pare kenn du la wër ci danger, da lay lëndëmal. Sat làmmen ubbeeku lépp. Mu nekk ndombe boo xam ne kaaraange la.
D'accord. Beneen bi.
Bii nag yaakaar naa mooy nit ñi nga xam ne amuñu bayre. Nit ñi duñ leen bëgg. Nit ñoo xam ne tey dañuy am problème mu bayre, kaaraange. Xam nga seetu, ku ci xool gis boppam. Ñu ngi ko liggéey ci juróom-ñaari seetu. Bii boo ko takkee yow da nga ku la xool gis ci boppam, nit ñi dañ lay bëgg, nit ñi dañ lay sopp, am kaaraange. Am nit ñoo xam ne bëgguñu ñëpp, loolu rab moo koy def. Rab da lay liggéey, da lay njabar, def la tànk yuy metti, bopp buy metti, biir buy metti, ballonné, nit ñi duñ la bëgg. Bët yuy metti, kanam guy changé, nee naa da lay déformé, déformé la, diffamé la. Da lay diffamé pare déformé la. Da ngay gis ñoo xam ne seen kanam yi day doon fees dell ak ay picc, diw bu ñu diwoo mu yàqu, ngeen jékki-jékki seen taat yi di jeex, ñuy weng, tey ñu jeex as ba wàcc bee peer, da lay saboté. Maa la ko wax. Te gis nga nomb bii ci loolu lay dox, saf ñépp. Mu nekk bayre, moom it am kaaraange, boo ko takkee tey loo yóotu danga koy jot. Ça ouvre tous les portes.
D'accord, loolu tamit am na solo bu baax. Mais tamit ni nga ma waxoon ci bayre bi, noonu nga ma waxee woon ci buusi yi. Ne ma maa ngi ci commencé wala boog maa ngi ci liggéey lu doy waar. Te bu génnee Sénégal yi dinañ ko xam. Dem ba ne nga ci ngay taal di ci fay.
Waaw, dañ ciy taal di ci fay.
Waaw.
Waaw, gis ngeen ko noonu. Muy bougie miracle bii laa tuddee dama ciy taal.
Di ci fay.
Di ci fay. Bougie bi dama ciy taal di ci fay. Waaw, mu nekk bougie boo xam ne bougie miracle la. Waaw, pour taal doomu aadama da cee gaaw. Pareegul sax, am na ay yeneen i bagage yu muy àndal. Waaw, bougie bi dañ ciy taal lépp loo xam ne pour taal doomu aadama dañ koy liggéey ci bougie bi. 11 sondel la am. Waaw, am na yoo xam ne 19 sondel lay am, am na yoo xam ne 21 sondel. Nee naa la àdduna bi chiffre 9 lay doxee. Sondel bi dafa am yu muy àndal loo xam ne buñ ko ci xësee sotti tey ba taal la, dañ koy yëkkati ba ci kaw ba taal ko ba ngelaw li dañ koy yëkkati ci kawee la ñuy taxaw taal ko ba sondel bi jeex jëxi ba jeex tàkk, ñu sotti ba teex ba teex tàkk tàkk nga ba ilaa yow mi diini. Waaye buñ ci bëggee fay it dañ ciy fay. Dañ koy taal ba mu jëf jëxi. Maa la ko wax, sànni ko ci biir géej bi laa fayee woon sëriñ Cuuj. Foo ko dégg? Sëñ Sawkatulal, sëñ Duuli Paraan, borom benn sunguf bi, foo ko dégg? Barki Seydina bu xamee te boobu baatin bi sax jëlaguma ko, waaye tegtal lañ ma ci jox.
Moom buuji yi.
Maa ko defar, ñu jox ma ci tegtal, ci laa ko fayee. Moo tax ma ne la baatin bi xew wi mel na góor jigéen moom daal ay xëy ay mariage ak ay ngénteeg ñeme xew mumbaay ba bëgg a dee, mel na góor jigéen. Man daal, man daal, man daal, man daal, man daal, man daal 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 sondel bii dama ciy taal di ci fay. Bayre bu doy waar la laa la wax, dañ ciy taal di ci fay. La Pape Diouf naan baatin bi dañ ciy taal di ci fay, waaye bii dama ciy taal di ci fay.
Moom sondel.
Barki Seydina Muhammad, bayre bu doy waar ci sondel laa la wax. Dañ ciy taal nit doomu aadama, dañ ciy fay tamit li nga xam ne mooy doomu aadama. Maa la ko wax. Xam nga am na nit ñoo xam ne dañ leen fay seen biddéew. Ma wax la ko, am na nit ñoo xam ne dañ lay fay seen biddéew.
Da ngay gis tey nga nekkal nit ki bokkoon nday baay wala xarit yuy ànd, wala nga gis nit ki ëpp la wërsëg ba ci place liggéeykaay. Dañuy dem ci sëriñ fay sa biddéew. Nga dootoo amati dara, dootoo tàq, dootoo am bayre. Même chanteurs yi noonu la ñuy def, dañuy fayante ay biddéew.
Dëgg la.
Say biddéew la ñuy jël fay ko. Loo tax ma ne la sondel bi ci wàllum biddéew lay dox. Dañ ciy taal, ku bëgg a tàq, am bayre, am alal, am wërsëg, sondel bi laa lay taale. Maa la ko ci laa fayee woon sëñ cuuj. Ay ñett nit a koy seetaan de. Ba pare football muuma bi lay def, kenn daanootul de.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la ci li nga xamante ni moom nga ñu tegal. Mais dañoo gis jamono ji, Ngoné, papier jafe na ci réew mi. Jafe na bitim réew, te suñu borom am na lu bari ci ñu la ci may. Ci wàllum papier, lan nga ñu ci dikkalaatal?
Waaw Abdou Khoudia, wàllum papier moom, yaakaar naa ne réew mi dama koy ruq ba mu nooy. Tubaarkàlla macha Allah. Nee naa leen wàllum papier moom, ku ne xam ne maa ci mën. Yàgg naa ko wax. Nee naa la nan nga bëggee tukki, dem jël saraxe papier bi jox ko meer ba jaay ca gerte wala taalibe ba mu xañe ko, fan ngay jëm? Nee naa la ñaanu papier, bu dee France nga jëm, France di cinq chiffres. France, yaa xam dëkk bi ngay jëm, deux, trois, quatre, cinq. Lii moom dañ koy maye ba mu neex. Xa dëkk bi ñu bëgg a dem nañ dem, ñu bëgg a toog nañ toog. Maa la ko wax ci wàllum papier. Ñëwoon naa ci ina anzal naaxu ak li nga xam ne fii yaa xam France, France ina anzal naaxu fii Amérique, ina anzal naaxu fii Belgique, ina anzal naaxu fii yaa mënta xam, ina anzal naaxu fii, ina anzal naaxu fii, boole koog li nga xam ne mooy sept pigeons voyageurs. Maa la ko wax, nee naa la baatin bi maa ko tee, dama ciy taal di ci fay. Nee naa la dama ciy dóor di ci fay. Dama ne la saraxu kuy tukki loo koy joxee taalibe mu jël ne kayit ja ma xoñe meer ba jaay ca caaf, doo jëm fenn. Da ngay yëg fu kawe. Ina anzalnaahu fii France, ina anzalnaahu fii Amérique. Amérique, je crois que nangam chiffre la. Ci chiffre yi ngay def papier yi, te doo ko def ci naaj bu tàng. Maa la ko saraxu papier e bàyyi leen bëgg a tukki di saraxe papier, di ko sarax ay nit mu la koy teel. Saraxu tukki kenn du ko joxe nit mu di la ko teel. Soo ko defee da nga koy yëg ci kaw. Ina anzalnaahu fii, da ngay génne les retour xadari ba. Ina anzalnaahu fii Amérique, ina anzalnaahu fii ci chiffre Amérique yi, bu ma juumul sept la xaw ma huit, jàpp ma ko. Ina anzalnaahu fii nangam, nga daal di sànni mu tasaaroo. Waaye nga pare ñëwaat ci kurus yi, waaye kurus yi am allahu yi nga def ci ñett.
Mbaxana yi.
Pour xëcc visa, xëcc kayit, xëcc nit koo xam ne day waaj a dugg kaso, nit ku tëdd kaso la mu yàgg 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 jër. Maa la ko dama cee am loo xam ne ñaam du waxu sax télé. Waaw waaw.
D'accord Ngoné.
Yooyu dañ koy codé, du waxu sax télé. Loo xam ne ñaam du waxu télé. Nee na lii moom ngay def ak pigeon yi. Ina anzalnaahu fii France, ina anzalnaahu fii Amérique. Yaa bëri nga xam ci chiffre dëkk léegi, mais ci ngay def ay papier ci saraxu tukki. Waaye nee naa dafa am loo xam ne ay yére ci loo xam ne ay porte bonheur lañ.
Yu ci mel ni.
Waaw, lu ci mel ne waxoon naa la ko ci jaune.
Waaw.
Poussin waxoon naa la ko ci vert Sénégal, waxoon naa la ko ci bleu turquoise.
Waaye noir.
Waaw, boo demee sa léppay ñuul. Nit du uti kayit di sol dara lu noir ak blanc. Ne woon naa la quatre couleurs yoo xam ne ay couleur porte bonheur lañ. Ku koy sol doo ñàkk. Nee naa la uti ji papier wala uti ji dara dafa am ay couleur porte bonheur. Am na loo xam ne boo ko solee boo yeggee doo am. Couleur porte bonheur dafa am. Booy uti ji kayit wala ngay uti ji liggéey, dafa am couleur yoo war a mën a sol. Maa la ko wax. Nga def ci ñetti kurus yoo xam ne allahu la am comme kurus yi, nga def ko ci mbaxana yi sànni. Ci li muy dox dafa bëri. Mbaxana koppati yu weex tàll yii, ci li muy dox dafa bëri, day xëcc. Wootal. Am na ñoo xam ne seen doom tukki na, ça fait des années mënul fexe ba ñëw. Nii ci nayin nga koy jox, mooy dagg libération bi. Waaw, bëri baatin nag. Maa nag jinne ilimaani nayin nga koy jox, mooy dagg libération bi. Nii nga koy def. Maa la ko ci wàllum kayit, wàllum tukki, looy xëcc, looy xëccoo. Tubaarkàlla macha Allah, sëriñ si jàng si leen baatin, sëriñ si amu leen baatin. Tubaarkàlla macha Allah, dama ne nii ngay def, jox ko nayin bi nodd, mooy libération bi.
D'accord. Ak Ngoné, loolu am na solo. Dañuy dem nag ci li nga xamante ni moom mooy saabu yi. Gis naa ko fi te nee nga ma pareegul. Duñ ci liggéey.
Saabu yi pareegul.
Waaw.
Parce que baatin bi luñ ci war a dem li ci gën yii, buñ ci paree dëgg mi ngi nii. Saabu yi pareeguñu ba def ci liñ ci war a def, ba xaatim ci liñ ci war. Xam nga ci laa leen la leew cat.
Lay dox, waaw.
Ba xam nga ne Abdou Khoudia, man aw ma garabu cat.
Cat kenn mun ko amal garab, maa la ko wax.
Ah bon?
Garabu cat amul. Képp ku ne la dama lay sang cat wala dara, waxu la dëgg. Mais mu ne amoon na fa benn pot boo xam ne nag ci sel baatin bi moo ci nekk. Ci wàllum cat, dama ne leen cat day topp nit ba ci biir bàmmeel. Eh, aw ma garabu cat. Ah, sëriñ bu la mës a wax ne dama lay defal garabu cat, boo ko ñemee ne ko c'est pas vrai, waxul dëgg. Cat kenn mënu koo def. Xam nga lu koy dindi? Lan moo tax sama mbokk naar yi boo leen nee na nga def sax ñu ne la macha Allah.
Waaw.
Waaye dinaa indi waaye 100 macha Allah yoo xam ne ci ndomba lay doon. 100 macha Allah dinaa ko indi, 100 macha Allah yoo xam ne ci ay ndomba kaaraange la pour wàllum cat. Boobu cat bu ñëw wàcc. Waaye képp ku naan la ay cat nangam ak nangam, lii dañ koy xaatim, liggéey ko ci ay saabu yoo xam ne ajjuma ba ajjuma nga ciy sangu, nga gas ko suul ko ci wàllum cat. Jox la ci sel baatin bi nga xam ne danga koy sangoo ci sa yaram wàllum cat. Cat saabu bi ngay sangoo ba mu set nga génne cat yi, ajjuma tamit nga sanguwaat beneen saabu. Lii moo koy dindi. Te saabu yi bu paree 5000 francs kese lañ koy jaayee.
Loolu seerul.
Seerul, 1000 na ñëpp cat, cat moo sonal ñëpp, dalay topp ba sa biir bàmmeel. Saabu yoo xam ne 1000 la, anti cat 1000. Nga sangoo sa saabu ajjuma ba ajjuma lañ koy sangoo, nga gas suul.
Jeex.
Ko mi ngi noonu, jeex na tàkk. Wàllum cat nee naa la dara du ko dindi, ndax heure bu ñu la ne yow da ngaa rafet, jeex nga, sa lëtt yi rafet na, sa catu nañ la, sa bët yi nangam catu nañ la, sa da ngaa rafet, da ngaa jeex, da ngaa am yaram. Xam ñenn ci sénégalais lu ñu gis ci doomu aadama wax da ngaa am yaram fan yi, soo jeexee ñu ne jeex nga, nga wax ñu ne la sa lii rafet na nangam. Te am na ñoo xam ne dañuy am complexe pour nit ne nit macha Allah.
Dëgg la.
Te macha Allah bu ñëwul cat bu ñëw, macha Allah bu toogee. Waaye nomba macha Allah yi xanaa day wàcc.
D'accord. Ak Ngoné mi ngi noonu, je pense que lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Je pense que ni waxtaan nañ ci lépp rek. Bu fekkee am na li nga xamante ne.
Waaw, li ñuy waxtaane, waaw, li ñuy wax toujours moom mooy li nga xam ne mooy suñu base, wàllum faj rab. Tubaarkàlla macha Allah, nee naa la am na ci sunguf boo xam ne mu ngi ne la ci leket bi, mu nekk bain boo xam ne dafay tiir lu bari, bain boo xam ne macha Allah ci wàllum liggéey da koy toj, bain boo xam ne day toj liggéey, bain boo xam dafay ubbeeku. Te lundi lañ koy commencé, ñu boole koog juróom-ñaari sunguf yu bokkul. Mi ngi noonu, dafa tàng jër, léegi lay doog a pare. Ñu boole koog juróom-ñaari xalu safara, juróom-ñaari nen. Baa xam nga ne nen day génnee liggéey ci yaram. Waaw, gis ngeen korte bi, nen day génnee liggéey ci yaram. Soo paree raay ko sa yaram, toj ko ci interception. Nee naa la sangat boo xam ne muy rab, muy liggéey, muy jinne, lépp loo xam ne nekk ci yaramu doomu aadama da koy raxas ba mu set. Nee naa la cuuraay mi ngi fi, l'encens qui détecte les mauvais esprits. Nit ñoo xam dañoo am méttitu bopp, méttitu tànk, du ñu nelaw guddi, problème lépp loo xam ne luy am, l'encens bi da koy am. Mais am na l'encens qui ouvre tous les portes, muy bayre boo xam ne boo xëyee nga koy laal, boo xam ne da ngay jaxasoo nit ñi, day ànd ak li nga xam ne mooy saf ñëpp bi. Kon nag yaakaar naa ni lay demee ci saa su nekk. Voyant du 21e siècle, chiffre 3, numéro bu baax baa ngi ci sous écran bi. Macha Allah, numéro bu baax bi 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ma wax la ay bal seetu bilan général boo ko déggee maa ko wax. Nee naa la y a des seetkat, y a les giskat. Tubaarkàlla macha Allah, seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. C'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne ilimaan yi. Tubaarkàlla macha Allah. Kon mi ngi noonu, Sunjata Kaytaay sama maam, tubaarkàlla, lawlaw sama maam, nee naa la lataa kale bay sama maam, tumal kale bay sama maam, tubaarkàlla macha Allah, Bilaal mi doon nodd Rasulullaay sama maam. Kon moo tax jinne ilimaan yi dañuy ñëw par la force doole mbaam. Kuy sama maam Alburi Njaay sama maam, ku nga xam ne daa xeex ba daanu dooso. Tubaarkàlla macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, kuli tengala yoro tengala nii maa tengala labbu adda jéeri, tubaarkàlla macha Allah, jattu couleur alama jaw kumba koor. Kon nii lay demee ci saa su nekk. La voyante la plus belle, la plus pertinente, tubaarkàlla macha Allah, la plus jaw nga ba kaa bi lan la.
Jërë ngeen jëf, mi ngi noonu, mbégte la woon à chaque fois ñi dalal ki nga xamante ni moom mooy Ngoné, nekk la voyante du 21e siècle, chiffre 3. Je pense que ni man à chaque fois mbégte lay am, parce que saa yu ma defee ak moom émission, dina def révélation yi nga xamante ne nii après bu ñëwee ci loolu la ñuy waxtaane. Mu nekk nga xamante ne nii ku Yàlla may la ci wàllum seet, ci wàllum ñaan, ci wàllum lépp. Di jaajëfal Maimouna moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation yi. Di leen dox di daje ak yéen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.